Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokki télévision Mbacke Fall TV, seen mbokk seen soppi sëñ Modou Aïssa Mar, jànkatu xasaayit, ci émission bi mu leen daan defal muy keppaaru xasida yi. Tey nag dafa mel li ngeen ma laajoon am ngeen ko, muy Serigne Modou Gallass Mbaye. Di ko wax soppe yépp, di leen wax ni tey jii moom lañ dalal ci keppaaru xasida yi ci waa télévision Mbacke Fall TV. Di ziare yéen ñi ñuy topp, yéen ñi nga xamante ni da ngeen yor seen ay bagages yoo xamante ni da ngeen koo bëgg a joxe. Ni ma leen ko waxee woon rek, da ngeen di xool ci suufu écran bi, am na numéro bu ci daw, bu ngeen ci tàppee rek di ngeen nu jot. Lu ngeen bëgg ñu waneel leen ko, ñu waneel leen la ko ci tawféex ak lu yomb lu baax. Kon xamaa balaa wax jee sori, dañ lay jox kàddu gi Serigne Modou Gallass Mbaye. Soppe yi ko doon ñaan ñu ni kon sëñ Modou Gallass Mbaye, asalaamualeyka.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu sunu kóolite ak sunu yaakaar ci Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, sunu borom bàyyi ko fi. Noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Abou Baraka mi toog jotaay bi Cheikh Modou Fadal, waaye di siyaar sunu bunt ci kër Cheikh Modou Fadal, Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ko ñaanal moom it Yàlla bàyyi ko fi sunu kanam, di ko ñaanal rakkam ju baax ji soxna Maam Faati ak Cheikh Mamadou Yeddaali. Di la wax wasalaamualeykum, di nuyu fépp fu waay mën a nekk tey jàkkaarloog sunu jëmm wala ngay dégg sunu kàddu, ñu ngi lay jox lox sunu loxoy xol di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf sëñ Modou Gallass Mbaye. Dafa mel ni lii soppe yi ñoo ma ko laajoon, tey indil naa leen Serigne Modou Gallass Mbaye. Li ñuy njëkkee wax mooy Serigne Modou Gallass Mbaye maam mooy kan? Sëñ Modou Gallass Mbaye fan la dëkk, fan la jàngee alxuraan, fan la dem daara?
Sant Yàlla bu baax. Sëriñ Modou Gallass Mbaye mi ngi dëkk dëkk muy wax Njaxate Gàtteeñ. Boo génnee ngaay rek jëm ci yoon Tuubaa yi, boo ci dawee 2 kilomètre ak genn wàll rek, dëkk baa ngi ci kaw tali bi. Yàlla jaarale ko ci ñaari waajur yu baax nag, maa ngi leen di nuyu te di leen ñaanal, muy Alaaji Seex Mbaay moom Sëriñ Saaliw ak soxna Gaalu ba sam bopp. Yàlla bàyyi leen sunu kanam ba sunu yéene ci ñoom yegg. Sëriñ Modou Gallass Mbaye mi ngi gane àdduna ci atum 1972. Yàlla dogal bi Yàlla dogalee mu mat a dem daara, sunu waajur wu góor jël nu yóbbu nu ci loxoy Sëriñ Saaliw Mbàkke. Fa la nu nekkoon ba li nu jot a xam ci alxuraan ak kos néew fa lañ ko xamee. Waaye ku miin daara Sëriñ Saaliw miin nga ni bu nu jàngee alxuraan rek ci ngoon gi dinañu tëralal xasaayit. Kon njàng moom foofu la doore, njàngum kuréel la doore. Ku miin daara Sëriñ Saaliw tamit di nga miin kuréel yi fa daan nekk, xam ni ñetti kuréel la daan doon, gu mag gi ak gi ci topp ak gi tuttànk yi.
Ak sa dafa mel ne loolu leer na nañ. Kon yow foofu nga jàngi xasida, wala dafa am koo doon àndal di ko awu, wala da ngaa jékki-jékki rek am amul xasida ba demee ci nii la suñ borom def, macha Allah?
Waaw, foofu la njàng mi doore, foofu la njàng mi doore ci njàngum kuréel. Bi Yàlla dogalee ñuy jóge ci daara ji tamit di nab nabi di roy ndongo caam ay weer yu néew rek, Yàlla wane na ak sëñ Abdoulaye Seck, maa ngi koy nuyu te di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko ci sunu kanam. Yàlla wane loolu man ak moom ma ci bis bu ñu Yàlla wanalee ci laa tàmbale ànd ak moom di ko tarbiyewu ba fi may waxe yow ni.
Kon yow ci sëñ Ablaye Seck daal ci nga njëkk a toppe ci ginnaaw jàngkat di ko awu.
Waaw, ci sëñ Ablaye Seck laa njëkk a topp ci ginnaaw jàngkat di ko aw, waaw.
Waa soppe yi nag li ñu ñaan mooy li ko ni ko sëñ Sidi Maxtaar sama sëriñ ba daan waxe, ak saxaar bu jubeeb gaar dafa war a liit. Kon sëñ Modou Gallass Mbaye dañ ñu may ay abyaat rek ndax sa soppe yi lay seetaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Huwa annabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al-habibu wa yukassiru al-xalil. Huwa annabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al-habibu wa yukassiru al-xalil. Taslimu baaqin la yasaalu samada ala nabi wa rasuli ahmada. Abqa salaama il karimi samadi ala nabi wasilati muhammadi.
على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلام الكريم الزمدي. يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إليه جوده يبتدر. ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت في فوق الصوم. جئت بساق سيد ذاكر لك بي وقبل ليخوض فضلك. زنت قصيدتي سكورا ولم تصل يا مالكي زكورا. أكرمتني إكرام من ما سابل وكل ما أردت منك انفال. آدتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا ربي في الحروف وغير أوجد بالمعروف. ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تفسير والتكريم. آدتني ما خلب أنسى كلما مدى من الدر ما تسلما. كافأني من ما لو كفنان بما لغير سخ كل من جاد. أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله مكرم السمر تناجيا بي كفاني كمات. وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد السلام. أدالو كانت القصيدة خارعة لعادة مفيدة. يا أيو يا قيوم سل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل الكلام. من على قارئ الأروف بما يفوق سن من معروف. لناسم العروف قلد ربا يا من كفاه سخرور والنباق. ولي يا رحمن يا رحيم يا أيوب يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم السلام مسلما على مسلسل الخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuuba.
Ak sa jërëjëf sëñ Modou Gallass Mbaye, jërëjëf jërëjëf. Njàng mi neex na lool, ànd naag fasaaxa, leer na, soppe yëpp béggati na. Li ngeen bëggoon nag mi ngi nii. Mu mel ni maa ngi toog ak seen soppe muy sëñ Modou Gallass Mbaye. Jaar nañoo ak moom ci laaj ko fan la dëkk, fu mu jànge, ci kan la jaar ba man lii mu man. Jàng na leen xasida. Sëñ Modou Gallass, yow ban programme nga njëkk a fanaane jàng, ndax fàttaliku nga ko?
Waaw, maa ngi njëkk a fanaane fu ñuy wax Caaroy ginnaaw raay mango ya ci boori poste Caaroy, foofu laa njëkk a fanaane programme.
Yow sa premier programme bi nga njëkk a fanaane, ban effet la def ci yow, lan nga ci sentir?
Boobu ay tuut tànk lanu, booba amour bi moo ëpp doole, loolu moo ëpp doole bëgg gi rek, bëgg nañ ko daal di ko def di ko jéem ba daayira bi ma bokkoon muy Miftaaxu Munaa Wusul ni ma ren suñu jàngi yow yaa koy fanaane.
Maanaam dañ laa fay wala boobu amour bi rek moo la ci yóbbu ba ñu jàng loola ko nga jàng?
Boobu ci daayira bi laa bokkoon, booba maay jànkatu daayira bi, booba xamuñu sax ay fayeekoog yooyu waaw.
Waaye fi ne nii moom daa mel xam nga fayeeku moom, grand frère, fi ne moom xam nga fayeeku daa mel ni.
Déedéet, du fayeeku sax, damay faral di wax ni marchandise mi bu fekkee dañ ko tudde marchandise, benn client na koy jaay, kenn benn client na koy jënd, ñaan ñooñu nag faaw ñu juboo. Waaw, ndax ñun dañoo bëgg a jàng xasaayit, am ñu bëgg a jàngloo xasaayit, kon loolu amul fay, faaw ñu juboo rek. Waaw, loolu li ci tàbbi lépp, may faral di wax ni lii ñu nekk ni du aar, Jaamu Yàlla gu ànd ak xéewalam la. Waaw, noonu la demee.
Waaw, wax nga dëgg de, jaamu Yàlla gu ànd ak xéewalam la de, noonu la demee. Waaye dafa mel ni am na ci loo xam ne boo koy def, ndax ni nga ko waxee sànq rek, dañ ni junni ñu buur la, kenn du ko rëkkal baadoo la. Ndax am na ñu ko xamee noonu, ndax am na ñoo xam buñ la wootee ji nga leen di jàngal, mën nañoo ñëw ba ci yow wax la ko, jox la wàccuwaay nga ñëw jàngal leen, waaye boo noppee est-ce que wàccuwaay bi biñ la war a jox dëgg deen ko xam?
Waaw, xam nga nit moom li may faral di wax rek, Sëñ Abdou Lahad Mbacke dafa wax ni na nga oyofal sa bopp, waaye bul nangu ko la ci jàppale. Te dafa waxan sama waajuru góor ne ko lu ne nit mën na koo ñàkk dem jëli ko ba mu des fulla. Waaw, ab taalib moom li ko première bi mu war a njëkk a def mooy am fulla, ba kenn du la mën a bët di jàll ci yenn yi. Dafa am comme nag dañ ko tuddee liggéey. Liggéey boo gis dina am ay accident yoo xam ne dina ci faral di jaar, loolu du mën a ñàkk. Waaye man jàpp naa ni murid yi ak jànkati xasaayid yi ñoom ñëpp benn lañu. Kenn ku ne wàccuwaay wi war ci sa morom rek danga ko war a jox, bu ko defee ñu ànd liggéey liggéey bu rafet.
Wax nga dëgg de, waaw, loolu de am na solo, ndax boo gisee ma wax la ko, jànkatu xasida li muy def jaamu Yàlla la. Am na ci ñoo xamante ni di nga dem ci ñoom ngir defal leen ko ngir sëriñ bi ak yow yëg-yëg bi nga ci am ak jaamu Yàlla gi nga ci namm, waaye moom du ko xamee noonu. Mooy waral am ci ñoo xamante ni sax du fayu ko, waaye dinañ am sart yoon la teg yoo xam ne, ndax dañ ni doomu aadama moom fu lu mel ni xéewalam dugg rek xelam du fa jóg. Looloo tax ma laaj fayeeku gi, ndax yow mosoo cee dajeeg accident bu mel noonu?
De du ma ni mosuma ko am, waaye xam naa ni bariwul de, ndax man moom ñi miin sama jataay sax dama leen di faral di wax ni mboolem ci ñi may àndal rek, ku ci jot kenn rek mën ngaa wax ak Modou Gallass ba mu ñëw, ndax ñi may àndal damay faral di wax ni ñooy sama ay xarit, man samay avocat ñooy sama ay xarit ak samay soppe. Nit nag bu fekkee da ngeen a xaritoo te xaritoo gi dëgg, bu nekkee fenn rek da la fay nekkal, waaw.
Ndeysaan, wax nga dëgg, yow moom ku oyof nga, wax dëgg Yàlla, jot la amul benn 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 problème. Modou Gallass mas naa génn jàngi Europe wala Afrique, wala yow say activité jàng moom fii rek la yem fii ci Sénégal?
Waa Europe moom Yàlla dogalu ko, waaye Afrique moom fiñ ci demut bariwul, wax dëgg Yàlla, te fépp fu ñu fi dem rek xasida yi mënu fa yóbbu, wax dëgg Yàlla.
Bi ngay dem yow rek a dem wala da ngaa ànd nag say avocat?
Waaw, yi ma dem yëpp nag Yàlla dogal na man rek maay dem, ndax kenn ku ne xam na ni dem par avion yombul noonu, di dem di yóbbu ay avocat yombalagul nu ko daal, ndax xam naa ni sëriñ bi namm ko ci ñun. Waaye nag ñaan nañ Yàlla, ndax ab liggéey boo ci nekkee te jeexagut, li sëñ Fall waxoon rek, nan ñaan yàgg fi rek, nee na ku fi yàgg loo bëgg a def di nga ko def. Nan ñaan nañ Yàlla bay tukki ci avion yi di ànd ak suñuy avocat, xam ne bu ñu demee mën a jàng-jàng normal. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla te dégg ko dagaan.
Waaw, loolu nag laa doon profité pour laaj la ko, loolu lu koy may association la wala dafa am fu ñuy jaar ca kaw ba mu jàppandi? Ndax damay gis ñoo xamante ni ñu yëngu ci wàllu zaahir rek ak yeneen yoo xamante ni de demewut nii, ñoom pour ñu voyager ànd ak seen lu leen neex day jàppandi, te jànkatu xasida ku tiit ci moom ngay jëm, moom moo la war a ñaanal. Lan moo tax ñoom tukki bi yombu leen? Man ñi ma gis ñëpp ñu dem en Europe, buñ fa dee jàng seen image rek laay gis, mais du ma gis sax benn avocat. Loolu lan moo ko waral ak fan la cause bi nekk?
Waaw, man de Modou Aïssa dinaa la mën a tontu ci sama bopp, waaye nag mbirum keneen moom damay ma ci bañ a xuus, ndax xam naa maa ngi ci def sa ay pexe, yaakaaruma ci tamit nguur, yaakaaruma ci association. Sëriñ bi ma ci liggéey loo daal moom laa ci yaakaar, te sëriñ bi moom lépp lu sa bët tegee boo ñemee dawal jëm ca dina la ko jox. Damay bañ a jàdd nag naan nangam ak nangam, ndax bu boobaa day niru tooñ ca sëriñ bi bëggul kuy tooñ.
Jànkatu xasida yi, ndax est-ce que am nañ ñoom association jànkatu xasida yi?
Xam nga association mbirum taal, mbirum nasaraan la. Daayira de am na, daayira am na daayira yu bari yoo xamante ni ñu ngi ci yëngu, ñu ngi yëngu ci daayira bi. Man nag daayira yi ma ci bokk, li ma ci war a def dinaa ko def. Am naa nag sama mbirum bopp moom man la concerné, Maa koy doxal sama bopp.
Boo gisee mën a association, xam nga daayira moom sëñ Modou Gallass moom daayira la. Su ngeen defee seen cotisation yëpp ba dajale li ngeen di dajale ba pare, da ngeen di dem joxe ko ki fi nekkal Seexul Xaddim. Bokkut ak association, ndax associé la rek, mbooloo mu ànd daje di def jàppalante. Looloo tax ma naan ndax loolu am na ci jànkati xasida yi.
Waaw, am na association boo xamante ni daal Daaru Arxam la tudd. Bokkun képp koo xamante ni rek da ngay yëngu ci Madhoun Nabi, mu xam ci kër gu nu mën a doon, association boobu man bokk naa ci. Bu yàggul rek def nañ fi réunion bu mag ci terrain ngelaw bi. Day association boobu moom bokk naa ci, sëriñ ak sax moo ko jiite. Ñu bokk ak sunu ay nawle tamit yi nga xamante ni moom ñoo bokk Madhoun Nabi yi nga xamante ni moom la ñu baax ñi way Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, association moom boo ko déggee dana am récépissé, dafa mel ni ndax associé bi dana am récépissé.
Waaw, ñun suñu association boobu am na récépissé, état bi reconnaître na ko comme ni ko gars yi waxee, reconnaître na ko, waaye état moom reconnaître am baax na naam, waaye amul doole, ndax Yàlla mooy borom doole. Yaakaar naa fexe ba Yàlla reconnaître li ngay def rek moo ëpp doole lépp.
Nga dëgg de, waaye kon nag mbooloo mu toll noonu moom bu dajee ba def seen association ba nguur gi sax wala état reconnaître ko, kon am na ay yeneen yu ci war a jàppandi. Kon loolu war na mën a dem ba jàppandil Modou Gallass Mbaye bu dee tukki mën a ànd ak ñeenti awukatam wala juróomam dem, ndax fi ne nii boo fekkee da ngaa dem Europe yow di jàngi te ñi nga miin ci sa ginnaaw nekkunu fa, njàng mi dana sooxe ci yow.
Waaw, loolu moom bu dul Europe sax léeg-léeg ñu invité la fenn rek, sa wëllëre woola nga dem, gaa yi bëgg laa jàngaloo njàngum aw, bu fekkee ñi ngay àndal nekkunu fa rek njàng mën naa sooxe. Ndax damay faral di wax ni jàngkat moom li gën ci moom mooy ñi muy àndal guddeeg bëccëg, bu toogee rek ñu toog ci ginnaawam wër ko. Am naa nag association bi moom wax dëgg Yàlla mi ngi dox, ñi ngi ciy liggéey. Xam naa tamit bu nu Yàlla yóbboo ci lu mel noonu, xëy na dinañ ci am ay jéego yu nu dox, ndax li ma la ko waxee rek, fan yi rek réunion naan réunion bu mag boo xamante ni waxtaan nañ ci pour sunu diggante ak état bi ak ndimbal yi mu fi doon joxe ci Covid bi. Waaw, loolu da gaa yi doon nañ ko waxtaanee ci Daaru Arxam boobu.
Voilà, loolu nag moo war a am, ndax man mii dama am ay samay soppe yoo xamante ni Europe lañ nekk, bari nañ, mën na maa citer ay tur. Ñu ci bëri dañuy jooytu lool, ndax léeg-léeg ab jàng ku mel ni Modou Gallass Mbaye dem Italie wala Espagne, gars yi yittewoo jàng awoom, bu toogee mën na rajas, dañuy kontaan, mais bu dee jàng ña koy aw ay Moodu Moodu rek ñoo lay wër di la aw, duñ ko centré noonu. Kon loolu war ngeen a def associé boo xamante ni war nañ leen a joxal ay laissez-passer yoo xamante ku ci bëgg passeport ak sa awkat mu ànd ak yow nga dem jàngi, loolu dafa war a mën a jàppandi.
Yaakaar naa dina musa ñëw, ndax boo xoolee bu njëkkoon sax jàngkat kenn bàyyiwul woon ci moom xel. Kon bu ñu demee ba loolu di am rek, li sëñ Fall waxan rek, ku fi yàgg loo bëgg a def di nga ko def. Waaw, yaakaar naa daal bu nu yoon wi nu tege bu nu ko bàyyiwut, soobi suñu borom li ñu bëgg lépp incha allah Yàlla dinañ ko defal.
Mi ngi association mi ngi amaale ay ndimbal ak yooyu, comme léeg-léeg Modou Gallass Mbaye xewle naam lam xewle sax mën na ko ñu jël ci àddiya ji ni ko lii dañ la koo siyaare, wala tamit mu weneen xew, ndax ñaar yëpp am. Loolu ndax am na ci seen associé bi.
Damay bañ a wax de, waaye man wax dëgg Yàlla yëguma ko. Damay bañ a wax naka su dul noonu nag, waxuma amul, waaye wax dëgg Yàlla man yëguma ko.
Kon associé bi moom ci lan lay dox ak ci lan la jëm? Titre associé bi di nga ko war a xam yow, ndax ku ci bokk dinañ la wax titre bi.
Liñ ci jublu woon daal mooy fexe ba boole sunu bopp yeew ko ci benn buum, ndax la sëñ Moussa Ka waxan ni way wacca taxmis ba turu wolof ak bu yaarama wax ya yépp a yem, lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom, te ñun ñépp ci yonent bi lañ jëm. Loolu daal moo tax ñu bëgg na boole suñu bopp ba ñépp xam ni Ndegam ñëpp mën a benn, waxuma laa nag ñi nga xamante ni ñooy tagg rasulullahi.
Sëñ Modou Gallass Mbaye, dimbali ñu taxmis boobu noonu, ndax mas nga koo def bu garaaw terab wala fa bu yaaram ak wax yi yëpp a yam, lu jóg ngir rasulillahi baatin ba saf xorom, may nu ci ay abyaat.
Tura wolof ak boobu yaaram ak wax ya yëpp a yam, lu jóg ngir rasulillahi baatin ba saf xorom, danaa xel li meew moo xam ni yaaram ya sawti ko. Waxal gaa yi may godde ka suufee ci aw tagam, nee leen innakum humuyun wa sumun maal bakam. Melaw gumba saftil gaay njaccaar bu leen gëlëm, te xileen yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni dum, du moo gën palam tuy lam buti way ba teggi ko. Taway kër wa daa way Mustafa mun na jëmba way, ku ko jëmba way buntam la ni tëj ba dootu way, te man géej gu muy duuso ca maanaaya laa ko fay. Lu jungir rasulillahi baatin ba saf xorom, dana xelime moo xam ni yaaram ya sawti ko.
Akasa dafa mel ni gaa yi bëgg nañ de, gaa yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax, dafa mel ni bëgg nañ lool lool lool. Sëñ Modou Gallass Mbaye ak digganteem ak jànkati xasida yi nu mu demee, amel bari nga ci soppe de.
Waa ñoom sama ay xarit lañu.
Waaw, lool nu mu demee sëñ Modou, ndax li nga wax dafa wér.
Waa li ko waral mooy man xam naa sax du sama njàmbaar, du sama góorgóorlu tamit, waaye xam naa ndimbalul sunu borom da mooy man Modou lépp népp nu waay mel rek neex na ma, ndax man ni ma mel ma neex. Man bëgguma doon kenn, man Modou Gallass rek laa bëgg a doon. Moo tax nu waay mel rek neex na ma. Lu ci waay ami tamit tey jii bu ma toogoon ñu ni Modou Aïssa day Sëñ Muntaxa da ko recevoir ba may na ko oto boo xamante ni 100 million lay jar, man sama fierté lay doon, parce que damay xam ni Modou Aïssa ci suñ ci ñoo bokk, ñoo njaboot gi, ci njaboot gi la bokk. Ndax buñ tuddee jànkatu xasaay rek Modou Gallass Mbaye kenn mënatu ko cee génne ci àdduna ba keroog nag sunu borom di wowal bufta bi. Kon loolu laa seq ak ñoom, ñoom ñëpp samay xarit lan, jërul ma lay wax ndax xam nga ci lu bari, waaye man daal jànkat yëpp samay xarit lan.
Loolu dama ko seetlu ci ay barab yu ñuy faral di daje, ñaare jànkati xasida yi damay gis léeg-léeg bu nee sëñ Modou Gallass Mbaye bisimilah, ma budul lool sax dama cee ànd ak ñu bari, oto bi sax sa son lañ cay teg, lool jaaxal ma trop.
Waaw, samay xarit lanu, dama leen a bëgg ñu bëgg ma, ndax wakamaatu di ñu daanu te man kuy jàng xasaayit rek bëgg naa la, ndax man xasaayit laa bëgg, man sëñ Tubaa laa bëgg. Sëñ Tubaa damay faral di wax ne man lenn ma xajul ci man. Waaw, man daray sëñ Tubaa xajul ci man, man daal sëñ Tubaa laa bëgg ak xasida yi. Te gaa yi dañ ko mën a, gaa yi dañ ko man, danoo man mbir mi, dañ koo man, ni ñu koy defee dafa neex, te man sëñ Tubaa rek laay wër ak lu neex, te ñu ngi koy defee lu neex, kon faaw ma bëgg leen. Bëgg gi nag forcé wu ma ko sama bopp, mais yàlla moo ko dogal, ndax man sëñ bi rek laay wër te ñoom ñu ngi ci biir sëñ bi, kon faaw ma bëgg leen.
Ah, loolu de wér na moom, loolu de moom wax dëgg yàlla wér na. Sëñ Modou Gallass dafa mel ni am na tawat ju fi jaaroon fan yii de ba xaw a lëmbee dëkk bi lool, ba xawut a poñe jànkat yi ci yenn activités yi.
Waaw, bu dee ci baas yi daan dem ci àll bi, ndax kenn ku ne xam na ni daaw bi ni nekkee ci la 14 mars 2020, kenn ku ne fa nga nekk di fa jàng, fa nga jege ni tëj leen bunt yi. Te la 14 mars ak laata ñuy dem koor, kenn ku ne lu ci gàtt gàtt war ngaa dem ci lu ëpp 20 programme, kenn ku ne fa nga ko yëgee. Waaye damay faral di wax ni man day wax dëgg yàlla gëmoon naa sëñ Tuubaa, waaye ci lii laa ko gën a gëmee, ndax sëriñ bi moom daa mel ni da doon xaar gaa yi arrêté, moom muy ñëwal boppam, te sëñ bi bu ñëwalee boppam moo dàq lépp.
Kon daal sëñ bi doon na ñëwal boppam.
Bu baax la doon ñëw.
Ah, Dama daan gis kat ndax dem ci programme ñu fay la kase bu baax, nga dem jaar ci yoon wi, coono yi ak njàng mi, nga dem bay toog sa biir kër lépp di dox, loolu moom sëriñ bi la.
Waaw, loolu kat boo mënoo cee génne sëriñ bi, ndax yow Modou Aïssa ab jàngkat nga, xam nga ni rythme bi bari na lool, waaye tournée yi ngay gis, ñu baal ma ci wax ji, amul xaalis bu ñuy wax, waaye li tax nga mën a dëkk ci sa appartement di ko fay, yor sa oto di ci def essence, ay nit la sëriñ bi yabal ci sa jëmm, ñuy ñëw di la ci kenn ku ne ñàkk ci yow sago di la ci defal lu ne. Maa ngi ciy profité sax di nuyu sama xarit bu baax, colonel Ousmane Faye, sama xarit la, maa ngi koy ñaanal sunu borom dolli ay xéewalam, dolli ay garaatam. Mu koy faral di ko wax ni ko fa ma bëgg nga dem fa rek mooy directeur bi, yal na la ko Yàlla defal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ndax colonel Ousmane ci ñi sëñ bi booleeg man la, mu dinu jàppale ci yu bare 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 bare.
Ah, loolu kon dafa mel ni leer na sëñ Jibril, ni mu ko waxee daal dafa mel ni leer na. Xanaa kon portable yi moom xawoon naa plafonné moom, boo ma nëbbatuwut ci Covid bi portable yi xaw naa plafonné, ndax dafa mel ni am na ci benn jàngkat bu ma dalaloon, moom nee na ma gars yi ni la koy envoyé téléphone yi sax, léeg-léeg nit envoyé la ba pare sax du jot a jox ko yow sax téléphone, doo xam kan la.
Waaw, xam nga benn Sëriñ Cheikh Mbacke dafa waxam ne ñaara jar wax te bu Yàlla taxee mu noppi moo ko gën. Mooy li nga def ba pare bu Yàlla taxee jërul wax, li nga defagul bu Yàlla taxee jërul wax, ndax xamoo ndax di nga ko defam déet. Waaye daal sëñ bi moom doon na ñëw bu baax, wax dëgg Yàlla Mbàkke, ñu ngi koy gërëmaat bu baax.
Léegi sànq ni am na loo wax, xam naa ni boo demee mën ngay defal rek, ndax boo nee tournée yi bariwut xaalis lool, mais jàngkat yi yow ñaata kër nga am la suñ borom dénk fi ne nii, dañ ma ko mën a wax.
Ñaata kër mooy lan?
Maanaam sa kër yi bopp yoo xamante ni da jàngkat yi tournée am nañ xaalis, sëñ Modou Gallass Mbaye.
Loolu moom mbirum biir la, loolu du lu ñuy wax ci ay image, mais xam naa daal Yàlla dénk nañ ay soxna ñi ngi nekk ak ñoom, yooyu Yàlla dénk nañ ñetti soxna ñi ngi nekk ak ñoom. Li nu am akus néew ñu ngi koy bokk ak ñoom, sunu njaboot tamit li nu am akus néew ñu ngi koy bokk ak ñoom ak suñuy waajur. Te lu Sëñ Abdou Lahad Mbàkke waxaan rek ne àdduna luy doy amu fi, lu ñuy doyloo rek fi nekk. Waaye baat ba mu ca teg nag moom a gën a neex, mooy ku lay jaay bari la xaar ko ci loo am mu doy la. Waaw kon.
Waaw, loolu daal lu ñu mën a wax soxna yi daal lañ leeral moom, waaye oto yi nag maanaam carte grise yi.
Loolu gaa yi dañuy wax naan xéewali sëñ bi la, waaye wallaay sëñ Fàllu sama waaja daa waxan ni nit lu muy am de ko amandoo ko saay saay rek du lu baax. Waaw, kon nag ab saay saay moom lenn la dul am mooy moom daal moo daay saa yu ma xëyee barki sëñ Fàllu sama yaakaar, ki ma gën a doon ab taalibe bi, ki ma gën a ragal Yàlla rek laay ñee, moom laa sol sama dàll yu bëgg koo dab ci loolu, waaye dooy ato fi ay kër déedéet.
Sëñ Modou Gallass, dinaa la am lu ma la laaj, ndax jàngkat bi topp ci jëwrinam di ko aw ba mu ber ko, maanaam wutee moo ki nga xam ne àndut ak kenn awu ko, ndax yam nañ ki nga xam awut kenn ak ki awoo kenn ba beru ci, ndax yam nañ.
Waaw, métier daal moom ci man di doon dañ koy jàng, métier moom man ci man di doon dañ koy jàng. Mais nag Yàlla dimbali na ba ci ginnaaw Sëñ Abdoulaye Seck la nekkoon. Damay faral di wax ne ba tey jii Ablaye bu ma dajee moom ab avocatam laay doon, ba tey jii bu ma dajee woon ak moom ab avocatam laay doon, ndax fu mu toogee ma ñëw toog ci wetam. Waaye daal métier moom bi ci gën bi nga jàng ñu jàngal la ko, sa patron dem ba xam ni lii mën nga ko, mun laat kaay kaay kat dem defi ko, gën a yaatal place bi. Mel na ni nag Yàlla dimbali nañ ci tarbiya nañ ko daal, tarbiya nañ ko ba tey lii ñu am yëpp ci tarbiya googu lañ ko amee.
Waaye ba tey man wuute gi laay wax de, dafa mel ni ki awoo ak ki awuwut ndax am nañ wuute.
Waaw, xam nga loolu moom ci lépp la, ci lépp ko jàng ak ki ko jàngul bokkul. Pourtant leeral naa la ko. Métier yi nag sama benn xarit dafa wax li ci xaw a doy waar mooy patron yomb ci, ndax li ko waral mooy dangay mag nit sax yéene ko jàmm, woo ko di ko yedd, mun la jànkat nga jànkat la. Loolu nag moo ci xaw a doy waar. Loolu mën naa la wax ki ko wax sax, Sëñ Xaadim Géeye ko wax, te wax boobu bi ma ko déggee rek dama analyse xam ni léegi jaratul sax ngay woo xale, xam ni kat yaa ko ci jiitu yow mii nga xamante ni lu gàtt gàtt bi nga amee 15 at wala 20 at ci nga ko tàmbali ba léegi nga am 50 at, kon wax dëgg yàlla léegi mu yàgg. Léegi nag sama benn papa dafa war a waxoon ni mandikat bi mandi 5 ans na moytu ki mandi, na moytu ki mandi 15 ans. Waaw, ndax xasida yi moom ku la ci gën a yàgg rek moo la ko gën a xam, donte sax doonul lu ñuy xam moom xasida yi, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa la. Waaye daal maanaam li ñuy wax patron ci mbirum tubaab yomb ci, ndax bu la yàlla dimbaliwul dëgg nga woo ci koo xamante ni yaa ko ëpp at ci zaahir, di ko yedd naan ko defal nii defal nii, bu génnee sax mën na laa wax baat boo xamante ni bu dul woon ak loolu ngeen seq du la ko wax. Te comme ci ndaje yi rek la ñuy daje, baas bi dañ ciy daje. Modou Gallass Mbaye moom wax dëgg yàlla ab jànkat la buy nab nabi rek, ñu jël benn waay ne ko kaay jàng, mu pare doon jàngkat bu mag ku mel ni Baye Fallou Ndiaye, ñu ni Sëñ Fallou Ndiaye bisimilah, mu jàng ba pare ñu ni Modou Gallass Mbaye, xam nga lu muy wax bu génnee, Fallou Ndiaye ba mu jàngee maa jàng. Moo tax nag ku yóbbu daal tey ci, ndax li ci xew lépp kenn mënu ko wax.
Waaye nag am ngeen ci part de responsabilité yéen, ndax yéen yéenay suñu kilifa, yéen yéen ñu ci jiitu, yéen yéen ñu ci jiitu, yéenay suñu kilifa. Te li ngeen yow li nga sañ a jàkkaarloog man wax ma ko, ah keneen ñemewu koo sañ a jàkkaarloog man wax ma ko, ndax yow ñoo ko seq ba pare, sama kilifa nga, dama ko war a nangu. Mais gone yi dañoo war a nangu loolu, ndax lii jaamu yàlla la. Te comme jaamu yàlla la, ki la ci jiitu war ngaa d'accord mu lay conseil nga nangu loolu.
Damay faral di wax ni daal kaay ma yilif leen neexut, waaye kaay nga yilif nu moo neex. Waaw, kaay nga yilif nu daal moom boo ko déggee, xanaa xam moom Modou Aïssa coow li ngay dégg ci àdduna bi yépp kaay ma moom leen moo ko waral. Xam nga li tax Sëñ Tuubaa amul coow? Ñun dañ ko ne yow kaay ngan moom nu yow yaa ni moom a gën a wóor maa leen di moom. Coow loo fi dégg ci àdduna ba àdduna sosoog léegi tey ma moom leen moo ko waral. Waaw, noonu la demee.
Ah, loolu de doy na waar. Man de wax dëgg yàlla man jàppoon naa ni daal Modou Gallass Mbaye bu ko neexan toog ci télé bi wala nga dem ci barab rek gis ñu doxale ci njàng mi du noonu, nga ne leen ah nangam ak nangam lii kat moom ngeen war a def, te dañ caa war a ànd ak fierté, ndax jàpp naa ne loolu ak yokku lay doon ci man Modou Aïssa mi mu ko wax.
Ah, man de wax dëgg yàlla Modou Aïssa bu ma la waxee dëgg, ñi may àndal daal nga xam ni yàlla dogal na ñi ngi ànd ma ak ñoom, ñii di sama ay doom, ñii di sama ay rakk, ñii di sama ay xarit, ñii di sama ay jarbaat, ñooñu daal képp ku ci jàdd dinaa la woon ni la nangam ak nangam ak nangam, waaye sañu ma ko ci keneen nag wax dëgg yàlla.
Ah, loolu de kon mi ngi noonu rek, xanaa ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax rek, ndax ndeysaan da ngaa baax rek, ndax yow moom ku la xam-xam la ci oyof ak baax, bu nit du def sikk sax ci yow, te bu ko defan sax ba nga gis ko ndeysaan noonu nga koy bàyyee ci biir. Dafa mel ni kon liñ dese ci heure bariwut, dañuy mayaat tuuti ay abyaat rek, ndax dañ laa fekk nii fi ne nii ci yoon. Bu ko defee nga daal di ñuy ñaanal daal di tëj, ñu dem ba beneen yoon.
Xam nga li waral loolu mooy xasida dafa bari doole. Xasida dafa bari doole, boo ci mënee wenn bëy rek dootoo gën a kenn. Waaw, moo tax man daal jàng sikku jàngkatu xasaayit xaw ma ko, te duma ko xool. Waaw, man day loolu laa gëm. Bu ma nee benn bayit ci wakaanaqan wala la bu sifaay wala xasida gu man di doon di wayantoo bayit bi, man dama koy waggar, ndax bayitu Sëñ Tuubaa Fa mu nekkoon di ko wax la mu waxan maam Thierno ni ko lii ma wax nii day ba mu daaneel la fa ma ko doon waxee kun fa yóbboon lu la fa jëlee ngay wax waaye dootal wax dara. Loolu nag doole ji moo waral yi xew rek, bu ci kenn sikki kenn. Waaw, doole ji doole xasida moo bari.
Kon xam naa dañ ñu defal abyaat yi rek, ndax comme dañ laa fekk nii nga ne ci ay yitte, bu ko defee daal di koy tëjaale, xam nga ñaanal ñu rek, ndax kontaan nañ bu baax a baax, soppi na kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ya sayyidan fil maali xalla sarwaahu wa ya muhiban fuadi daara maswaahu inni adadu li wajhi llahi sairakum abghi bihi naila ma arju waahu. Sëriñ Fallu yaa xam sa boroom, Sëriñ Fallu yaa gëm sa boroom, ay Sëriñ Fallu yoo amoo moroom, yaay doomi Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu yaa man sa kanam, man sa gannaaw, yaa ma dëggam aña fa Makkatul Kiram, siggil fa Ahmadul Xadim, wër nga fa Kabatul Kiram, ànd ak borom Daaru Salaam. Sëriñ Mbàkke may di jaay jëmoom, siggil na Ahmadul Xadim. Sëriñ Fall yaa ñàkk ki ñaan, du tas yaakaari képp ku la ñaan, atum njéréer yaa ca ñaan ci barke Ahmadul Xadim. Sëriñ Fallu feeñ Daaru Salaam, guddig Rajab ga siiw na moom, mooy bis bi ñuy màggal ci moom, ñun gaay Ahmadul Xadim. Ku sopp Sëñ Fallu boy de tabbi jannatu, ku noonu baay men boy de naari Yàllaaw.
Ak sa jërëjëf sëñ Modou Gallass Mbaye. Kon dafa mel ni ñu ngi ci cëppaandaw ji, kon dañ lay jox nga wax sa kàddu yu mujj, say soppe ak niñ la ko doon xaare ak waa Mbacke Fall TV.
Waaw, di sant mbokk auditeurs yi ak auditrices yi, waa Mbacke Fall TV. Am mbégte bu baax ci toog gëntoo yow, jox jolante ay kàddu, ndax li may faral di wax rek, jote day jiitu joote. Bu fekkoon amuñu woon benn relation bi, boo ma woo dama la naan nangam ak nangam laay def, waaye li tax nga woo man la ñëwal rek, sunu rakk nga waaye sunu xarit nga, di la ñaanal fii ngeen nekk di fa liggéey, fii Yàlla yóbbu yëpp ba ñu leen di dégg, yàlla na leen fa Yàlla yóbbu. Di nuyu tamit kilifa yi nga xamante ni ñoo ko jiite, te di leen ñaanal seenu bëgg Yàlla ñoo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Mbirum Sëñ Tuubaa rek moo yaatoo nii, sëriñ bi moom mbiram dañ na àdduna bi. Sëñ Modou Kara Mbacké yàlla na fi yàgg di wax Bamba fépp, boobu gaa yi xamul woon li tax mu wax mu ko doon wax, waaye yii rek ci la bokk, ndax sëñ Bamba dañ na àdduna, dañ na àdduna. Kon ñu ngi lay nuyu, di nuyu soppe yi ak wëlëre yi ki ñuy jàkkaarloog ñun. Wax ji lu ci dëng rek nanu xam ni matatu doomu aadama la, waaye lu ci jub rek nanu xam ni mbaaxuk sunu borom la, ndax Yàlla rek moo mat, mooy ki matale, alkamaalu lillah. Kon yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Di nuyu sëñ Guèye mi nga àndal, sëñ jëwrin, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom it di ko jox wàccuwaay mu am suñu jëmm. Di nuyu fépp fu waay mën a nekk rek tey jàkkaarloog suñu jëmm. Di ñaanalaat sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg. Siggil na, waxuma sax yoonu murit, waaye siggil na yoonu lislaam, siggil na yoonu lislaam, siggil na Sénégal, ndax sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg daal, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te wér. Ku am jëwriñ ju mel ni sëñ Muntaxa nag, kilifa gu mel ni sëñ Muntaxa ku ko am, Jub rek la war. Yal na nu Yàlla defal ak jub. Barkeb Sëriñ Tuuba.
Ak sa kon mu mel ni seen émission bi ñu leen doon defal mooy Kippaaru Xasida yi. Ñu ngi leen indi loon tey suñu jëwriñ di suñu xarit, di jàngkat bu mag, di ku baax, di Serigne Modou Gallass Mbaye. Yow tamit yal na fi yàgg loolu te wér. Wax dëgg Yàlla ku oyof nga. Ni ma la ko waxee rek, yow amoo sikk, dangaa baax. Foo fekk sama classe gi foo ak ñoom kafre, heure bu ñu neex lañ lay woo di waxtaan ak yow ak fu ñu la fekk. Sa oyof moo tax nga may ñu lii. Kon dañuy wax auditeurs yi ne leen li ngeen ñu laajan indil nañ leen ko, muy Serigne Modou Gallass Mbaye. Na ngeen bàyyi xel bu baax a baax télévision bi. Siyaare bu baax a baax waa kër Cheikh Modou Lamine Bara Mbacke, sëñ Modou Aïssa Mbacke, sëñ Sidi Maxtaar, di siyaare sëñ Moustapha xalifa Cheikh Modou Lamine Bara, di ñaanal bu baax a baax sëñ Muntaxa Mbacke mu yàgg fi lool te wér. Kon dañ leen dig daje ba ci semaine yi ñu jëm ci beneen jànkatu xasaayit. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.